Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, visite président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à Touba. Les détails di visite du président Diomaye Faye à Touba, ñu daal leen si dégtal nag, daal leen koy faram-fàcceel si wolof. Niki démb, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye amal na tukki nemmeeku bu njëkk fële sa Touba, ginnaaw bi ñu ko falee si boppu réew mi. Si kanamu xalifa général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, moom njiitu réew mi daal dina sàkku ay ñaan si sëriñ bi, te nag nee na noppi na ngir jàppale ko si projet yi mu sumb si dëkk bu tedd ba di Touba Mbacké. Muy xam ne que nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye: damaa ñëw si tànki président de la République, waaye tamit damaa ñëw ni sa doom waaye ak sa taalibe di ñëwee ngir sàkku si yow ñaan, di ko sàkku si Sénégal, sàkku ñaan tamit Yàlla woyofal yan bi teg sunu kaw, yan bi nga xam ne Yàlla sunu borom teg na ko sunu kaw, mu daal di koy woyofal, def ñu ay njiit si boppu réew mi. Yéen tamit Yàlla teg leen fi ngeen nekk ay kilifa diine. Kon nag waxtaan mënut a ñàkk si sunu diggante. Liggéey bi nga xam ne nag sum nga ko fii, ñun dinañ si taxaw taxawaay bi war si wàllum jàngale ak université bi nga taxawal, nga xam ne xeetu xam-xam yu bari lañ fi jàngale, rawatina wàllum mbay, nga xam ne laata ñuy nekk njiitu réew si lañ tàmbalee woon di liggéey wàllum ndox mi. Ñi naan tamit ndoxu taw bi, dinañ si taxaw bu baax a baax. Kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye kanamu Serigne Mountakha Mbacké daal dina ko fay yëkkati. Noppee tamit Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadir yore na kàddu gi, xalifa bi daal di na ko tontu, ñaanal ko si yen bi nga xam ne nag yen na ko ba pare, soññ ko tamit si liñ koy xaar si réew mi. Nee na nag tamit njiit luy soog a ñëw, kenn du ko wax say soxla, waaye jafe-jafe yi Touba mooy ndoxu mu naan ak ndoxu taw bi nga xam ne nag te moom waxal na ko boppam, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si fàttali nag, moom njiitu réew mi si kër xalifa bi la nekk, Daaru Minam lañ ko dalal. Délégation bi mu àndaloon tamit bokk na si honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, directeur de cabinet Mary Teuw Niane, Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, ak ministre El Malick Ndiaye, yor wàllum dem bi ak dikk bi, maanaam si suuf si ak si jaww ji. Mu nekk kàddu yi nga xam ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko fële sa Touba Mbacké. Ginnaaw loolu nag, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat nay dem tamit Tivaouane, mottali fa tamit wër gi nga xam ne mu ngi ko doon wër xalifa généraux yi, daal di fay julli gee. Mu nekk sax nag lu ama am solo, jiite fa moom mën nañ ne imam Bassirou Diomaye Faye moo daal di diriger la prière maghrib, maanaam gee, dans les salons du xalifa général des Tidianes. Mu nekk nag mbir mu ama am solo, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk lu ama am solo ni ki démb daal, moom président Bassirou Diomaye Faye wër na kër xalifa généraux yi fu si mel ni Touba ak Tivaouane. Nekk loo xam ne Sénégalais yi ñooy ko doon xaar, waaye nag mujj naa am. Mu nekk lu ama am solo.